أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi ñu bàyyi xel, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën nekk, di am mbégte ci dellusiwaat ci sunu ëttu xam-xam bi nga xam ne baaxoo woon nañ koo séq ak yéen, te Yàlla dogal mu taxawoon ab diir taxawaay boo xam ne du ci sunu coobare. Ñu fas yéene tàmbaliwaat liggéey boobu ci Al Azhar Touba, ci site bi ak ci télévision bi, incha allahu taala, muy seen jataay bi ñuy wax Iqra, te ñu di ci jéema jàngalante sunu diine. Amit nag jataayu fasalu bi nga xam ne moom itam dañ ciy tontu ay laaj, incha allahu taala. Moom itam ñu ngi leen di yëgal ne mi ngi ñëw. Képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj ci diineem, mën na koo yónnee ci adresse email bi nga xam ne da ngeen ko gis ci écran bi, muy fasalu@alazhartouba.com, fasalu@alazhartouba.com. Incha allahu taala, laaj bu ci ñëw danañu jéem tontu ci sunu kenn xam-xam, luñ ci xamul ñu gëstu ji ko, laaj ko ñi nga xam ne ñooñu tiim ci wàllu googu. Kon moom itam jataay buy ñëw la, waaye tey nag jataayu Iqra bi la ñu fas yéene tàmbaliwaat ak yéen. Tàmbaliwaat nag ci tàmbalikaay ba, ndax daara moom laaj na, nangu na, bëgg na sax nag di baamoo ko baamuwaat. Kon moo tax ñu bëgg a tàmbaliwaat bind yi ci tàmbalikaay yi nga xam ne jullit bu ne yi war ci moom yooyu ñoo ciy jiitu. Kon tey ñu tàmbalee bëgg a wax ci laab nga xam ne warteef la ci ab jullit mu xam ko. Li jiitu ci ay war-waram ginnaaw bu mu saxalee ak gëm yàllaam mooy mu xam atte yooyu, ndax laab dafa am jaamu Yàlla yoo xam ne mënta nekk te laab amul, te jaamu Yàlla yooyu nekk farata ci ab jullit, jëmm ju ne war ko. Kon incha allahu taala li ñuy tàmbalee mooy waxtaana ci laab. Laab nag, baat bi ci ab tahaara ci làkku arab ñaari maanaa la yore. Am na maanaa xaqiqi ak maanaa lugawi. Am na maanaa ci dëgg-dëgg lim doon, ci maanaa majaasi, xaqiqi ak majaasi la bëgg a wax. Am na maanaa moo xam ne dëgg-dëgg loolu lay tekki, waaye am na léeg-léeg ñu jublu ci leneen lu bokkut ak la muy tekki dëgg-dëgg ci cosaan. Tahaaratu, baat boobu ci luxa set lay firi, set ci ay tilim, ay taq-taq. Kon saabu nit ki bu ne tahural makaanu wala tahura al jismu ci làkku arab, moo di ne set na, taqut, tilimu. Am nañu koy wax ne aaya bi ci alquran karim, wa thiyaabaka fa tahir, bu ñu jàppee ne thiyaab ay yére lay firi foofu, fa tahir yooyu mooy setal ko la, dindil tilim ji ci taq yëpp ba yére yi set. Waaye nag am meneen maanaam moo xam ne maanaam majaasi la, mooy ne set ci ay bàkkaar, ndax dañuy jàpp ne tilim ñaari xeeti tilim moo am: tilim juñ mën a teg bët ak tilim joo xam ne mënee su ko teg bët. Kon tahaara ci xaqi al maana al xaqiqi yi dañuy wax ne mooy lii dindi tilim ji ñuy teg bët. Tilim ji nga xam ne dee su ko teg bët nag mooy bi ñuy wax al majazi, wala neexee nga ne les xissi ak maanawi la, laab gu ñuy yëg ak goo xam ne dañ koy maanaa la.
Kon set ci ay bàkkaar ak i ayib, loolu ba tey dañ ko firi ak laab la. Li sunu Boroom wax ci Alxuraan ne innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Maanaam tathir googu laabalu setal leen ci ay bàkkaar la. Kon ñaari xeeti laab moo am. Man nañuy wax tahaara maanawiya wala ak tahaara xissiya. Lu neex nga ne tahaara xaqiqiya ak tahaara majaziya. Benn bi muy tahaara maanawiya, xëy na taxuñu jóg dëgg-dëgg, waaye mooy bu am solo la. Laab googu tuub moo koy def, tuub ci ay bàkkaar, tuub ci ak weddi. Nit ki su tuubee mel na ne jëfandikoo na saabu boo xam ne fóotal na ko bàkkaar yi newoon ci moom. Kon tuub day mooy setal bàkkaar yi, mooy setal tilim wala boog tilim ji nga xam ne tilimi maanaa la. Lu bàkkaar bari bari fóot tilim saa tuub mën na koo fóot ba mu set. Waaye laab geneen gi nag moom mooy gi tax ñu jóg ci jataay bi, mooy laab gi nga xam ne laabug xaqiiqa la wala laabug xis la. Kon nañoo xam ne ñaari laab yooyu ñoo am. Am na luy laabal nit ci ay bàkkaar te mooy tuub ak daf yan yi baax yi. Am na ci Alxuraan sunu Boroom di wax ne xud min amwalihim sadaqa sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Na nga jël ci jullit ñi asaka yoo xam ne danga leen ci laabal. Kon asaka day laabal jullit bi ci ay taq-taqi maanaa, ay bakkaar ak yu demee noonu. Waaye kon ñun gi ñu tax a jóg fii mooy laab gi ñu njëkk a wax. Laab googu nag dañuy wax ne aw melo la woo xam ne bu nekkee ci nit ki da koy may mu mën a def liñ ko doon tere njëkk melokaan wu nekk ci moom. Xanaa ki laabut, laab gi ñuy wax dafa am luñ koy tere, mooy dañ koy tere ci misaal julli, di ko tere wër kaaba ga, di ko tere laal ab kaamil. Waaye nag su laabee laab gi ñuy wax, yooyu ñu ko tere woon yépp léegi sañ na ko def. Yooyu ñu ko tere woon yépp sañ na ko def. Kon mooy loo xam ne day tax nit ki lañ ko tere woon mu mën ko am. Léegi nag liy teye nit ki mën a def jaamu Yàlla yooyu mu la ñuy tuddee alxadas, moom la ñuy tuddee am toj. Ku tojle du mën a julli, du mën a wër kaaba ga, du mën a laal ab kaamil. Ñett yooyu ku tojle du ko def. Léegi nag ngir loolu ñu la tere dañ, laab moo koy dindi. Laab moo koy dindi. Bu ko defee toj mi nag ñaari xeeti toj la. Daa am toj mu ndaw ak toj mu mag. Toj mu ndaw laab gu ndaw a koy dindi, toj mu mag laab gu mag a koy dindi. Ci loolu dañuy xamee ne kon laab ci fiq am na ñaari xaaj, am na ñaari xaaj. Am na laab gu mag ak laab gu ndaw. Ndax laab gu mag gi mooy dindi toj mu mag, laab gu ndaw gi mooy dindi toj mu ndaw. Kon ci loolu xam nañ ne nit ki bu waree jàpp mu jàpp, te mooy tahaaratul xadas, mooy bu nekkee ci moom, mooy jëmmu ji moo am xadas, moo am la toj na ci jëmmu ji, jëmmu ji moo am toj, nga xam ne day jàpp wala mu sangu door a set. Nga xam ne bu ñu xooloon yaram wi mën naa am duñ ko gis fenn fu mu taq, waaye mi ngi ci biiram nag, sobe saa ngi ci biiram, donte taqut fenn sobe, waaye na yëg ne am toj mi ngi ci kaw moo xam ne fii ak jëfandikoo wu ndox ci anam gi ñu wax du setagul. Loolu am na solo mu leer. Kon toj mu ndaw laab gu ndaw moo koy dindi, te laab gu ndaw mooy jàpp. Toj mu mag sangu moo koy dindi, mooy tahaara kubra. Tahaara kubra mooy sangu. Kon nit ki bu fekkee ne dafa yore toj mu ndaw, jàpp moo koy war, bu yoree toj mu mag sangu. Bu lottee ci ñaar yooyu nga xam ne ndox mu muy sangoo wala muy jàppe amu ko nag, tiim door a ñëw wuutu ñaar yooyu. Kon tiim it danañ ko jëfandikoo Ku yore toj mu mag dana ko jëfandikoo, ku yore toj mu ndaw dana ko jëfandikoo, ngir liñ ko tere woon moon ko def. Tere woon nañ ko julli, tere ko laal ab kaamil, tere ko wër kaaba ga, waaye bu amul ndox su jàppee, su tiimee sañ na ko. Bu fekkoon sangoo ko warit, bu amul ndox bu tiimee sañ loolee nga xam ne sañu ko woon. Kon tiim day taxaw taxawaayu njàpp, di taxaw taxawaayu sangu ci ku am ngànt, ci ku am ngànt. Incha Allah ci faram-fàcce yi ci biir buñ ci accès benn bu nekk dana gën a leer. Ab jullit nag bu fekkee ne daa tojle, toj mu ndaw mbaa toj mu mag, du tax ñu naan ko jullit bi dafa sobewu. Ab jullit kenn du ko melale dafa sobewu, déedéet. Ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo waxoon ne innal mu'mina la yanjus. Koo xam dafa daje woon ak moom, moytu yonent bi di ko làqatu, mel ne bëggul mu gis ko. Ginnaaw bi yonent gis ko di ko laaj loo jublu woon ci loola, mu ne ko dama sobe woon bañ a daje yow. Mu ne ko déedéet, ab jullit du sobewu. Kon am toj moo ne ci moom moo xam ne bu jàppee mu dañ, bu sangoo mu dañ, bu amul ñaar yi mën naa tiim ngir daf lañ koy tere. Waaye bu mu wax ne dafa am dama sobewu, dama toj la la ñuy wax. Jullit du sobewu. Kon loolu mooy laab genn gi. Waaye laab it dafa am lu ñuy tudde tahaaratul xadas, mooy laab goo xam ne ki war a jàpp wala mu war a sangu la. Waaye daa am geneen tahaara gu ñuy wax tahaaratul xabas, mooy laab ci sobe su taq ci yaram moom, sobe su taq ci yaram, mbaa mu taq ci sa yére, mbaa mu taq ci barab bi nga taxaw di julli. Loolu it geneen xeetu sobe la, beneen xeetu mu ñuy tuddee xabas boo xam ne dañ ko war a dindi ci jullit bi. Kon jëmmi sobe bu nekkee ci sa mbubb wala sa yaram, yow jullit bi, donte jàpp nga, donte sangu nga, xam nga am nga tahaaratul xadas, waaye dangaa dese geneen laab, mooy sa yére yi taq sobe wala sa yaram yi taq sobe, sañoo koo julliwaale, danga ko war a seetal door ko julli. Loolu it nag xam nañ ne sobe bu taqoon fenn, ndox mën na ko dindi, ndox mu ànd ak saabu ba am leneen, waaye bu ko dindi woon ba mu setit taxagut nga laab, ndax foofu ndox mi ñuy wax maa un mutlaq lañ soxla, mooy dafa am ndox moo xam ne moom rek moo mën a dindi atte boobu. Jëmm ji nag ndox mu ne mën na ko dindi, léeg-léeg sax ñu fomp ko mu dañ. Waaye li mu bëgg a wax foofu mooy jullit bi na xam ne bu ko sobe taqee ci ay yéreem, ci yaramam, wala barab bi nga xam ne fi la fas yéene taxaw di julli, masalan sajaada gi mu yor, bu ci sobe taqee, ndox moo xam ne danañ wax ni ñu mel ci kanam moo koy dindi. Bu ndox ma melut noonu, man ngaa fóot mu ba mu set, boobaa set na waaye laabul. Kon faaw ñu xàmmee set ak laab. Set moom ndox mu ne mën na ko, ndox muy setal, am saabu, am yooyu ñu def yépp mën nañ ko jëfandikoo ngir setal jëmmi sobe, waaye du tee àtte ba des fa. Loolu li muy laaj mooy kon ndoxum moo xam ne mel na ni mu war a mel moom la ñu war a jëfandikoo. Waaye ay yére mën naa taq sobe, nga daa koy jox ñu fóotal la ko rek, bañ koy fóot ñu fóot ko ndox ak saabu ba mu set wecc, set na waaye laabul, yére yi ba tey mënta julli. Kon faaw nga dugalaat ko ci ndox moo xam ne dara newu ca, ndox moo xam ne dana yor melokaan yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax nii. Su boobaa daan ngay am atteb laab, laabu ko xadas. Waaye njuumte yu bari day dab ñu bari ci noonu, bu seen yaram taqee sobe wala seen yére wala barab, dañuy wut ndox ak saabu rek, ndax moo gën a gaaw ci setal. Booba bàyyil xel mbokk mi ne setal nga waaye laabu la ko. Set ak laab bokkul. Set moom ndox mu ne mën na ko, waaye laab nag daa am ndox spécial bu koy def. Kon du ne ndox mu ne, loolu it dinaa ko bàyyiloo xel mbokk yi ci kanam. Ndox yi ñuy wax nii sobe su taq man na nit day dem wanag, boo faja aajo ba noppi war a laabu, léeg-léeg ndox moo jot mën koo laabu. Ndox mi mën naa niin, mën naa saf dara, nga daal ci raxasu ba set génn, jàpp ne laab nga, fekk laabu, ndax dindi nga jëmmi sobe si, waaye ba tey dindee goo atte bi. Atte bi moom ndoxum mutlaq moo koy dindi. Kon dem wanag, mbubb mu taq sobe ñu di ko fóot, fu taq yaramu taq sobe ñu di ko raxas, nañu bàyyi xel ne du ndox mu ne moo ko mën a def. Faaw loolu mbokk yi di ko bàyyi xel, ndax njuumte ba da ci am. Daa faral di wax ne ndoxum naan léeg-léeg moo gën a jàpp ne ndoxum dem wanag, ndax ndoxum naan Mën naa niin nga naan ko, mën naa saf dara loo xam ne mënees na ko lekk nga naan ko te du mu baax. Yooyu yëpp nag bu amee ci ndox mënut dem nag. Kon bokk yi nga xam ne it léeg-léeg wanag dañuy wut rek ab bidon wala ndaa wala dara rek teg fa, xale yi di ci sotti lu ne duñ bàyyi xel, ñuy tànq di ko laaboo, ndox moom mënta laabal, moom ndox mënta laabal. Kon faaw ñuy bàyyi xel bu baax a baax ndox yi nga xam ne moom lañuy jëfandikoo ngir laabal aw yaram wala yére ci sobe. Lu mata mata bàyyi xel ndax jullit dafa war di laab. Sobe baaxut, day gàllankoor nit yu bari, te jaamu Yàlla gi tax Yàlla bind la ko da ci am yi gën a màgg mooy julli, te moom deesu ko def ak sobe, deesu taq sobe di ko jëfandikoo. Kon loolu nag xam atte yi ci aju jàpp naa ne baax na lool, moo tax ñu jàpp ne jataay yi mel nii war nañ koy bàyyi xel. Bu defee di xam ne ci ngir laabal ay yére wala yaram moom du rek ndox mu am saabu wala ndox mu mel nu ne, déedéet. Man nga nag fóot mbubb mi ak saabu ba mu set, nga door a jël nag ndox mu dara raxut dugal ko ca. Kon ci lay ñëw ndox mi nga xam ne moom la ñuy dindee najaasa, moom la ñuy amele tahaaratul xadas bi njëkk a wax, nga ne di ko jàppe di ko sangoo. Waaye moom la ñuy amale tahaaratul xabas, mooy moom la ñuy raxase béréb bu taq sobe, di ko raxase yére yu taq sobe ak yaram wu taq sobe. Ndox moomu dañuy wax ne nekk tahuur. Tahuur moom la ñuy tudde ci téere yi al mutlaq. Dañuy wax ne mooy ndox moo xam ne ñetti melokaanam yi benn soppiku ci: cafkaam, xetam, couleur. Maa daal na doon ndox moo xam ne boo ko mosee ndox lay saf, boo ko fóonee ndox lay xeeñ, boo ko xoolee ndox lay nuru. Waaye mépp ndox moo mos ne daa saf nangam, wala nga fóon ko ne ndox mi day xeeñ nangam, wala nga xool ko ne ndox mi day nuru nangam, nekkatul tahuur, nekkatul mutlaq, bittaali mënatut laabal. Allahuma ci yenn faram-fàcc yoo xam ne danañ ci ñëw. Kon ñu bàyyi xel ne ndox mi mën a mi laab te mën a laabal mooy moo xam ne ñetti melokaan yi ko Yàlla bindee benn soppiku ci: cafka ak xet ak couleur. Loolu nag dañ ci dégg ne ndoxum géej masalan, Yàlla da ko bindee xorom, day weex, loola ca la dëkk, yàqu ndox ma, du tee mën naa sangu, mën naa jàpp, mën naa dindi sobe. Kon ndox mu ne rek na ko Yàlla bindee dañ bëgg a wax, na nga xam ne bu ci doomu aadama jot noonu la mel, meloom yooyu bu ci benn soppikuwut, ndox moomu baax na ngir laab ak laabal, bu ci benn soppikuwut. Kon ñett yooyu la ñuy xool. Waaye léeg-léegi nag ndox mi soppiku ba noppi baax, wala mu soppiku ci ay melokaanam soppiku yenn ye wala yëpp, waaye li ko soppi moom ndox mi daa mel ne ñoo dëkk ba mënu su leen tàggale. Lu mel ne tey barab bi ndox mi ne am na couleur wala xet wala cafka goo xam ne tax na ndox mu fa balle yoraale melo woo. Naka noonu fi muy jaar wala ndab liñ ko def. Ci misaal mu jege buñ ko doon xool bu njëkk la ñëw ay teen, waaye ci misaal tey forage yi nga xam ne ci la ndox mi nekk, léeg-léeg fu bët ba nekk weex xorom mbaa mu xonq, loolu bu ñëwee ci ndox mi mënoo ci dara, loolu du yàqu ndox mi. Soppi na ndox mi, mën naa soppi xet gi wala caf ko wala couleur, du tee ndox mi baax na. Beneen bi ci des mooy tiwo yi muy jaar, léeg-léeg muy xumaag mbaa mu am cafka yoo xam ne waaye mënoo jot ci ndox mi te jaarul foofu. Kon yooyu du yàq ndox mi. Tiwo bu xumaag bi ndox mi jaar ci ñëw xonq ngir loolu teewul mën naa jàpp, ndax loolu moom ndox mi yow mënoo leen tàggale, ndax mënoo jot ci ndox mi te jaarul foofu. Kon ab jaaruwaay ma woo xam ne faaw mu jaar fi door ñëw ci yow. Naka noonu eau de javel yi nga xam ne eau de javel yi ñuy def ci forage, nga xam ne ak yeneen produit yi nga xam ne dañ ko ci def ngir ndox mi rey microbe yeeg ba nit mën koo jariñu te du loru, yooyu it day mel ne moom ndox léegi mu ne su leen tàggale. Kon soo ubbee sa robinet mu saf eau de javel wala yu mel noonu, dara nekku ci, sañ nga ko jëfandikoo ngir laab, ndax loolu day mel ne léegi moom ndox mi ñu dëkk. Loolu nag dana wuuteeg boo jëloon yow siwo daf ci ndox daal di jël eau de javel sotti ci foofu nag, bu xet gi soppi ko wala caf ko wala couleur, yaa soppi ndox moom, ndox moom mënta jàpp, mënta laabal sobe. Kon faw ñu xamee loolu, li nga xam daal ba nga ca jot yow moom moomu ànd mënoo leen tàggale, loola ndox la moo xam ne mën nga ko jëfandikoo ci laab ak laab. Kon ndox mu soppikuwut ci dara, mel na ko Yàlla binde benn, Ñaareel ba, ndox moo xam ne soppiku na yenn ci ay xetam wala lépp, lenn ci ay meloom, mooy couleur wala caf ko wala xet wala léppam sax soppiku, waaye nag li ko soppi moom ndox mi ñoo ànd, ñoo dëkk, mënuñoo tàggoo. Su boobaa it ndox ma day nekk bu baax. Wala li ko soppi mooy ndox mi ci ndox mi la juddoo, dañ koo taaj fi barab lu yàgg, ay mbaalaa mbaal ak yu demee noonu juddu ci ba ndox mi boo koy xool mu wert. Loolu dañuy wax ne du yàq ndox, du yàq ndox mi, du tee manis na koo jëfandikoo ngir laab ak laabal. Wala sax dañ ko denc lu yàgg rek, xam nga léeg-léeg nga téye ndox ci lu yàgg day mujj mu am xet wala mu am ay yu ne ci biir, waaye dara demu ci nag, kenn sottiwu ci dara, yàgg gi rek moo waral mu soppiku. Loolu du yàq ndox mi. Moom ndox te mën naa jàpp, mën naa sangu, mën naa demoon ak mën naa fóot lu tax sobe. Loolu it baax na ñu xam ko. Waaye nag bu fekkente ne ndox mi dafa soppiku ci loo xam ne moom ndox baaxoo wu ñu ànd, nga xam ne mën nañoo wax ne saa bu ñu àndee rek dañ leen a boole, faaw ñi tey jël lii def boole lii mu door a ànd, waaye duñ jékki-jékki ànd. Loolu moom bu fekkee ne moo soppi ndox mi, dañuy jàpp ne ndox moom laabatu wala boog mënta laabal, mënta laabal. Kon bu fekkee ne du ci fi ndox mi dëkk wala fi muy jaar li ko soppi loolu leneen la, masalan da nga fóon ndox mi mu xeeñ la xet goo xam ne daal loola moom ndox baaxoo ñu ànd, du fa jógewut fa ndox ma sosoo, jógewut fa ndox may jaar, du denc guñ ko denc lu yàgg moo tax mu saf ko, du lu juddoo ci ndox mi. Su boobaa loola nag day tax ndox mi du nekkati lu mën a laabal, day nekk ndox moo xam ne lu mën a laabal. Danañ wax ndox mu soppiku mooy lan, buñ koy leeral dana gën a leer. Su ko defee nag ndox mii ñu wax fii ne moo mën a laab gi ñuy wax ndox moo ko man, mën nañ ne ndoxum taw ci la bokk. Ko taw bi wàccoon fenn noonu mel ak couleur ba ak caf ga xet ga, mënees na ko jëfandikoo ci laab ak laabal. Ndoxum teen ba ci sam-sam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na ne indil nañ ko sam-sam mu naan jàpp ci. Kon ndoxum sam-sam ndox mu tedd la, manis na cay jàpp. Naka noonu dex yeeg siyaan yeeg déeg yi, xeeti ndox yëpp bu ca mel na ko Yàlla binde rek, wala la ko soppi mooy fa ndox ma ne la gis déeg boo xam ne ndox mi day mel ne lu ñuul ndax ban bi mu nekk daa ñuul, su boobaa moom ndox ma nga ca jàpp. Bul wax ne ndox mi daa ñuul mënta jàpp. Ndoxum géej noonu. Naka noonu doonte sax ndox mi dañuy wax ne dafa nekkoon lu way ba mu yàgg mu ne mu seeyaat, glace, ndox bu jaaroon ci glace ba mu yàgg mu seeyaat doonaan ndox, jaar gi mu jaar ci glace du yàq ay melokaan. Li am solo rek mooy xet ga, caf ga, couleur ga bu mu soppi. Su boobaa ndox mooma mënees na koo jëfandikoo ci li ñuy wax ñun ñi waxe nii. Xorom it, xam nga xorom cosaanam ndox la, buñ ko dajale woon fenn mu jekki-jekki seeyaat doon ndox, mën nga cee jàpp, ndax xorom ci ndox la juddoo, moom du yàq ndox. Boo tibboon xorom sotti ci ndox it du tee baax na, du yàq. Moo suuf ñoom duñu yàq ndox, ndax ñoom ndox ñoo dëkk. Buñ leen tàggale woon it nga jël boole leen yi du yàq ndox. Naka noonu bokk na ci ndox yi nga xam ne ñu ko jàpp ndox mu laab, jigéen mën naa naan, jigéen ju yore baax nga xam ne mënta julli wala mu amee meret di door a am doom, mën naa naan ndox mu des. Xam nga moom mënta julli ndax dafa tojle, dafa ne cim toj, seetut, waaye ñàkk a seetam googu du luy wàlle. Bu naanoon ci ndox, ndox ma des sañ nga koo jëfandikoo, dara nekku ci. Naka ci loolu sax dañuy wax ba ci yéefar, yéefar sax ndax sobe gi ñuy wax ci yéefar sobeek maanaa la. Yéefar moom sobe la, waaye sobe gi du lu ñuy làmbu di ko daj. Du ne boo ko laaloon ci sa loxo ñu ne dama raxasi loxo bi ndax da ngaa laal yéefar te yéefar sobe la. Déedéet, sobe googu mbokk yi nañu bàyyi xel loolu. Léegi ay nit di juum ci bëgg a wane ne yéefar sobe la, kon lu ñu kon waree su leen a laal wala nangam. Déedéet, sobe googu ñu wax maanaa la. Innamal mushrikuuna najas ci alxuraan di wax am maanaa la, waaye du ne jëmmu ji moo nekk sobe ba nga xam ne ni ku ko laal laal sobe. Naka noonu jigéen ju yore janaaba wala góor, wala jigéen ju yore meret ba jeex, wala mu yore woon mbërëg ba set sangu, ndox mooy mu doon sangoo bu desee te melokaan yi ñu waxoon soppikuwut, ndox moomu sañis na koo jëfandikoo waat. Maanaam daal desu ku doon sangu farata masala ci ndox mi des woo duñ ne da ci doon sangu farata kon ndox mi baaxut. Ah kay, ginnaaw ndox ma lees boo ko xoolee daal gis nga ne soppikuwut, tilim demu ca, lenn luy tax ndox mi soppiku demu ca, mooma ndox sañ nga ko jël jëfandikoo. Mbooleem rabi àll yi ñu tuddee ay xewaanaat, buñ naanoon ci dara mu des, ba ci mbaam xoox buñ naanoon ci ndox mu des sañ ko jëfandikoo. Maanaam bu kenn wax ne ndox mi kël bu da cee naan wala muus da cee naan kon baaxut. Diine dafa yombal, moo tax yu bari bu ñu xamee dañuy noppalu. Ak ndox mu bare bari moo xam ne sobe da cee dem soppi ko, ndox su xasee bari sobe dem ci mu leer na la ne sobe dem na ci, waaye soppiwut xet gi, soppiwut couleur bi, soppiwut cafka gi, ba tey ndox mu laab la. Ndax soppiku lañuy bàyyi xel soppiku. Kon dañuy tàmbali tey incha allah bind yi ci jataay yi di ñëw, danañ gën a faram-fàcce, waaye bàyyiloo xel mbokk yi daal ne fas nañ yéene ànd ak yéen tàmbaliwaat ci ëttu xam-xam bi nga xam ne Iqra la, di jàngale lislaam. Xanaa rek ba xam mbokk yi ne leen ñun nag ci mazhabu Malik la ñuy jàngale. Ate yi ñuy wax yépp ci mazhabu imam Malik mi nga xam ne mooy mazhabu ñi gën a bari ci waa réew waa sax ci Afrique soowu jant gi, waaye mooy mazhab bi nga xam ne it moom la Serigne Touba radiyallahu anhu sunu sëriñ dénkaane woon ne na ngeen ko téye, dénk naa leen mazhabu Malik ndax mutahara. Kon moo tax atte yi ñuy wax du ñàkk xam nañ, danañ xam ci ay masala yeneen wax, waaye dañuy doyloo mazhab bi nga xam ne lu ñuy wax fii rek ci biir mazhab bi lañ koy tënk incha allahu taala. Loolu na ko mbokk bàyyi xel, atte yi fi wax ak durus yi jàngale ci biir mazhabu Malik lañ koy jàngale. Di wax mbokk yi ne leen nag jataay bu ubbiku la, ku ci am gis-gis di yokk wala leeral wala jubbanti, fa ahlan wa sahlan marhaban, mën nga ñëw bind ci adresse email bi ñuy yónnee ci fasalu bi, ndax laaj buñ lu ne fii lu ñu laaj it incha allah buñ demee ca émission fasalu danañ ko tontu incha allah. Kon xalaat bu ca rot it buñ fa jotee la ca war danañ ko def incha allah taala. Waaye ñu bàyyi xel mbokk yi daal ñun ak yéen ñi ñëw seq jataay bi, jataay bi laayante biir la, jataay bi jàngalante la. Kon mi ngi noonu, kenn ku ne ci noonu wàllam mën na ko ci bàyyi xel. Ñu ñaan suñu boobu nag defal ñu tawfiq, defal ñu ndimbal, jariñ ñu ci li ñu xam te xamal ñu te jariñ ñu ci li ñu xam. Yàlla xamal ñu te jariñ ñu ci li ñu xam. Loolu laay wax mbokk yi ci njëlbeenu jotaay bi nga xam ne ñu fas yéene tàmbaliwaat ko, di ñaan Yàlla nag mu yàgg te barkeel ak mbokk yi ñu ko seqal yépp ci liggéey bi. Fas yéene mu xam ne daal bis ni ngi tey ñu ngi ubbiwaat jotaayu Iqra, fas yéene ànd ak mbokk yi. Xalaat bu ci waaye am mën nañu bind, mën naa jokkoo ak ñun ci jokkoowukaay yi. Su ko defee incha allahu taala bépp xalaat bu am njëriñ bu yokk danañ ko bàyyi xel. Laaj bu ci mbokk amit mën naa yónnee ci fasalu@alazhartouba.com, mu noonu ñu bind ko ci écran bi. Laaj bu ci rot incha allahu taala danañ jëflante moom la def ci la ci war ba fas yéene ci jëriñante mbokk yi. Kon ñu ngi taxalu foofu di leen gërëm, di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo leen jàppale ci liggéey bi, Sëriñ Chouaïbou Mar, Sëriñ Thierno Faye ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci ginnaaw ba jataay bi mën a àgg fu mu àgg. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi.